شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 28 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juin ci atum 2025. 28 tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee ak njullitam, bépp tuyaaba bu mu def danañ ko ko bindal 10 yoon ba 700 yoon. Bépp ñaawteef bu mu def benn yoon rek lees ko koy bindal. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida axsana axadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amsaaliha ila 700 dif, wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha. Rawaahu Albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h28, juróomi waxtu yu tegal 28. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37. Tàkkusaan 16h37, ñeenti waxtu yu tegal 37. Timis 19h39, juróom-ñaari waxtu yu tegal 39. Gee 20h50, juróom-ñetti waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, juróom benn waxtu yu tegal 43, di so 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal 35. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.